Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo leen nuyu te leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Képp ku déglu audio bi, ñu ngi sàkku ci yow ñaan. Cheikh Moustapha Diouf borom kullu seen salaam mooy wax ak yéen. Fas yéene na ñëw yéen lenn ci njëriñu laurier. Laurier nag ñu bari miin nañ ko ci togg yi fii ci Sénégal, ñu bari miin nañ ko ci togg yi. Mu doon lu am njëriñ, lu bari njëriñ lool, lu baax lool. Waxuma la njëriñ lim am ci ki koy lekk, waaye ci togg gi dong, bu nekkee ci togg gi da koy aar ba du gaaw a yàqu, maanaam togg gi mu am comme togg yi nga xam ne day gaaw a forox, togg gi mu am ñaareel du gaaw a forox, du gaaw a yàqu. Kon loolu lu am njëriñ la ci togg yi, waaye lu am njëriñ la ci jëfandiku gi. Te it am na yeneen njëriñ yoo xam ne ci wàllum faju yu yaatu ñu ci am, rawatina ñi nga xam ne jabet da leen a sonal lool ak ni mu sonalee nit ñi léegi, waaye mu doon lu ci baax lool. Rawatina ñi nga xam ne dañoo yore type 2 bi, nga xam ne bala ñoo lekk dañuy pikiru. Boobaa da ngay jël xobi laurier nga def ko, fexe ba am ko sunguf, def ko sunguf. Boo ko defee sunguf, boobaa da ngay tàngal ndox def ko ci di ko naan. Boo koy def danga koy def traitement nag, traitement weer nga koy def, maanaam lum néew néew na mat weer. Soo ko def traitement dina dem ba pikir boobu nga doon def dootoo ko defati, te mën naa dem ba rek la suukar ci yaram bi ba dootoo ci am benn jafe-jafe. Baax na lool tamit ñi nga xam ne seen yaram dafa bari graisse, waaye da ngay wut lu tolloo 7 xob nga baxal ko di ko jëfandikoo, dina wàññi graisse gi, dina dindi graisse gi ba mu set, graisse gi bon gi nga xam ne mooy faral di sonal nit ñi, xam ne bu dee ci yaram mooy dem ba indi fat wala mu indi yenn yaram yi jéggi dayoo yi. Baax na lool tamit ci biir buy tàng wala biir buy am ngelaw, wala ñi nga xam ne dañuy faral di seere lu bari, rawat na nga boole ko jinjar. Su fekkee ne da nga bëgg a dindi graisse ci yaram, graisse gu ëpp ci yaram, da ngay boole jinjar, wala koo xam ne biiram day am ngelaw, boo ko boole jinjar dana doon lu ci baax lool, lu ci gaaw lool tamit nag ci dindi graisse. Baax na lool ci tawati xol yi tamit, rawat na yor crise cardiaque wala AVC. Kum dalo gi dem dana la aar ba Yàlla musal la ci. Kum dali tamit boo koy jël Yàlla dina ci dafa tawfiix ba dootu la sonal. Comme niñ ko waxee, luy wàcc sukar la. Moo tax bu fekkee ne feebar yooyu yëpp amu ci benn, danga ci def lu yem te di ko jëlal. Boo ko jëlee ba mu ab diir nga bàyyi ba mu yàgg nga jëlal ko, ndax day wàcc sukar te boo ko saxee mën naa dem ba wàcc sa sukar. Bu fekkee ñi nga xam ne dañoo yor tawati xol yi, day wut 7 nga wut 3 kaasu ndox nga baxal ko ci bam des benn kaas nga jël ko. Lu baax la lool tamit ci grippe, mooy xeeti yaram yi métti yooyu wala soj. Boobaa da nga am joxo bi baxal ko di ko naan, jël ñetti xob di ko suuru, xam ne da ngay baxal di naan di ci suuru. Lu baax la lool ci wàllu noy, ci ak ci wàllum soj ak ci wàllum grippe, xeeti yaram yi métti yëpp. Baax na lool ci bopp bi métti tamit. Waaw, waaye danga koy naan ci tàngaay bi moo ci gën, maanaam boo ko baxalee bañ ko bàyyi ba mu sedd, boo demee ba sa yaram ñeme ko rek, tàngoor noonu nga naan ko. Ba léegi des na ko baxal tamit di ko suuroo koo xam ne dafa yor métti bopp.
Mënees na ko baxal ut loo muuroo di ko suuroo, baax na ci lool. Baax na ci lool koo xam tamit dangay faral di gént gént yu jaxasoo, boobaa dangay am ci xob yi booy tëdd suuru ci, bala nga tëdd nga suuru ci. Baax na lool ci ñi nga xam ne seen xel day faral di jaxasoo, lu ci baax la boo koy faral di naan, ndax dafa baax ci wàllum bopp. Maanaam lu bari ay njëriñ la moom xobi laurier mi, nekkul dañ koy def ci togg gi di ko safale, waaye nag lu baax la ci wàllum faj. Baax na lool ci jigéen soxna yi nga xam ne bu ñu gis baax du faral di normal, day dagg-daggee mbaa li muy ñëw mu bari lool mbaa muy metti, baax na ci lool. Baax na lool ci ñi nga xam ne tamit dañoo manqué nelaw, di ñàkk nelaw, baax na ci lool. Soo ko baaxlee bala ngaa tëdd, boo reeree rek nga naan ko, soobee Yàlla di nga nelaw nelaw yu mucc ayib. Baax na lool ci wàllum bëñ tamit, waaw danga koy dëbb sunguf di ko borosoo, boo ko defee tawati mbuuraan yeeg tawati bëñ yooyu yëpp sunu borom da koy saafara incha allah. Ku fekkee ne bëñ bu bënn la, dangay jël xob yi def ko sunguf, tooyaloo ko beneeka, dugal ko ci kan mi, soobee Yàlla, Yàlla dina ko saafara. Baax na lool ci koy bori, moom it danga koy baxal di ko naan rek, baax na lool ci koy bori. Kon lu bari njëriñ la moom xobi laurier, maanaam ñi xam ne du dañ koy def ci togg yi di ko safale rek, waaye bokk na ci yi ñu fajoo, bokk na ci yi nga xam ne tamit dañ koy defee ci mbir baatin yi. Am na ci sax leen loo xam ne lu yomb la sax te jege ñëpp, mooy soo amee xobi laurier yi danga koy dëbb boole kook liban, lu baax la ci ubbeekaay. Boo xëyee rek suuru ci, incha allah luy ubbe la. Kon loolu lañ leen andiloon ci xobi laurier. Numéro bi 77 la, 668 53 80 wala 76 693 30 31. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.